Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bii di Actubuzz, seen Lambu TV ak Fekke TV. Yaakaar naa ne ba tey ñu ngi ci open press su Mama Lamine, mais dañoo daje kenn koo xam te ni ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, muy Bul Laal bu Lamsaar. Bul Laal, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay. Baax da auzu billah, bismillah, ina wali yàlla. Di wax encore une fois jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi sant Yàlla, di julli si Yonent bi, di nuyu waa axlu làmb yëpp. Waaw, leen sant, di leen gërëm.
Ci loo ne mbaa yaa am naka préparation combat bi?
Waaye maa ngi sant bu baax a baax, maa ngi ci waajtaay, ñu ngi ci waajtaay bu baax a baax. Waaw, ñu ngi ci li ñu war a nekk, waaw.
Noo gisee Mama Lamine ci état de forme
Non, Mama Lamine, macha Allah, macha Allah. Mama Lamine dafa neex a gunge. Ndax benn, ñeme na. Ñaar, ñeme na tegoo ay coono. Waaw, ci entraînement loo ko teg da koy tegoo. Waaw, loolu moom xam naa ko ci moom. Waaw, bis bi lu mu laaj da koy def. Moom du fooye bis. Moo tax mu neex a gunge.
Waaw. Xam ngeen gar daan Garga 2 fan la leen mën a yóbbu ci làmb?
Waaw, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Moo tax li ci war lépp def nañ ko. Waaw, suñu borom nag mooy maye ndam. Waaw, ñu ngi koy ñaan mu may ñu ndam. Bu dee coono mooy maye ndam. Waaw, am nañ ci njort bu rafet ndax daj nañ ci lu ne. Waaw, daj nañ ci lu ne. Di ñaan suñu borom may ñu ndam ci kàttanu Yàlla.
Lan ngeen indi bu bis baax? Da ngeen di xeex wala da ngeen di bëre?
Waaw, ñun ay xale lañ, pare nañ lépp. Lépp lu bis bi laaj, buñ demee ba ci làmb ja mu laaj ko, dinañ ko def. Waaw, parce que préparé nañ lépp, bàyyiwuñ dara. Ndax kuy dem ci xare doo lépp ngay préparé, doo bàyyi dara. Waaw, pare nañ lépp, lu mu laaj ñu def soobee Yàlla.
Xam ngeen Garga 2 ci wàllu état de forme moom, ci wàllu xeex, est-ce que Mama pare na pour xeex ak Garga 2 ci làmb?
Mama Lamine xale la, bu amee lenn lu muy bàyyi xel wala mu koy ragal, bu yow mu bàyyi, dañ ko yónni yàkkamti ko. Mama Lamine warul ragal Garga 2, warul bàyyi dara ci moom xel, parce que moo gën a féete xale. Bu dee ambition moo ko ëpp Garga 2. Waaw, Mama Lamine dañ ko yónni, dañ ko yàqamti. Voilà, moom amul droit sax def erreur. Voilà.
Ba tey ñu duggaat sa combat, yow nga xam ne yaa ngi war a laale ndigal bu école li Balla Gaye, foo toll ak lan moo tax nga jël ndigal?
Waaw, ñu ngi ci waajtaay bu baax a baax, ñu ngi ci lu ñu war, ñi ngi entraîné, ñi ngi def lépp lu mbër war a def, ñu ngi koy def te di ci am yaakaar nag.
Ñu amateur yu bari ne bu laal dafa gëj a bëre, gëj a bëre bi bu laal lan la?
Waaw, gëj a bëre bi dara, Covid bi jaar na fi ay 2 ans, affaire yooyu ak année blanche bi mu mujjee def, loolu kese la. Mais maa ngi ci de, maa ngi ci entraînement yi, maa ngi ci li ma war a nekk lépp. Waaw.
Mën nañu à peu près ne bu laal ñaata at la toog bëriwul?
Instant bi defe naa toog naa ay 3 ans yooyu bëriwul.
3 ans bëriwul.
3 ans.
Ba pare nga gëj a bëri, ba pare ñëw rek dal risque ci ki nga xam ne mooy ndigal bu école di Balla Gaye. Lan moo tax nga jël ndigal ci làmb?
Waaw, parce que li may chômé yëpp nekkuma ci li ma warul nekk, ndax maa ngi ci entraînement yi à tout moment. Man entraînement suma option la. Su ma bëreeg su ma bëreewul damay entraîné. Moo tax man ragaluma kenn, awma lenn lu may moytu. Ay ndigal ak ay man xàmmee ma ndigal ak yaawu jaar. On s'en fout, man mooy loolu. Gagné laa gëm.
Bu laal daa mel sa yaram a tàng wala nu mu demee noonu, wala micro yi la tiim rek ngaan xàmmee ma ndigal ak yaawu jaar.
Sax man xàmmee ma ay wax yi, bëriwuma lu ma koy def sax. Mais Yaawu jaal, man xàmmee ma leen.
nga ne xàmmee woon ndigal ak kan?
Boo nekkee ci li nga war a nekk, looy ragal? Man Cheikh Moussa Fall ab Sakkoor moo ma yónni yàqamti ma, taxawaalu waruma.
Mais ndigal ndaama la te day bëre te daa mën a xeex.
Man lan la?
Yow ndaama nga.
Ah, jeex na.
Te da ngay bëre, da ngay xeex.
Jeex na tàkk.
Combat njar ndéem la.
Yaa ko wax.
Baax na.
Jaajëf.
Ok.